Jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live, ñi ngi leen di nuyu bu baax, am mbégteeg kontaante dellusiwaat jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi nag, ñu dellusiwaat ak seen ndaanaan, seen artiste. Moom la ñu seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci Sénégal, ci réew mi, ndax am na ci kàddu. Bëgg a waxtaan ak moom ci actualité, ndax loolu it am na ci kàddu. Aline Mbaye, mbokk yi, la ñu seet si, bëgg a seq ak moom waxtaan. Ñu jox ko mu nuyu leen internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Mais Aline, ñi ngi lay déwénati, di la baalu àq ci koor gi nu jóge. Yàlla def ñu woor ko ak jàmm ba génn ci lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu borom nangul, tuur ko ay xéewal ci barke borom Touba. Ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog internet yu Dakar Live.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla, la xawla wala quwwata illa billah. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaamul awwalina wal axir. Di sant sunu wasila Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di sant sunu jëwriñ Al Misbah Kara Fall, di la sant bu baax Mbay, yow it di la dalal, di sant équipe bi nga àndal yépp ci Dakar Live, di sant bépp nit boo xam ne jamono ji bàyyi nga sa yitte lu doon ni tarafatal ay ni di nu seetaan. Yàlla na la Yàlla defal sutura ak taranga te muccal ñu ci accident làmmiñ. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naka koor gi ak korite?
Waa, sant rek, parce que koor moom lu nu Yàlla sant la, te li am solo mooy moom bu nu lekkee 11 mois, benn mois bi tey nit bu amee otoom day daw ba ci yàgg mu vidé ko, génne huile bu bon bi. Noonu la koor mel. Moo tax nit ñi nan koy bañ di fowe. Koor pour wér la. Koor sunu borom daf ko digle pour vider ci doomu aadama, mu am sentiment, mu am santé. Léegi nag yooyu ëpp nay café, parce que tey ku ponkal mu doy ni Yàlla bu la sasee dara, war nga ci mën a góorgóorlu sa kéemte lay kàttan. Li ci des nag ci loxoom la ne mooy jéggaleeg nangam, mais ñu def ko rek en tant que nit pour gore ci suñu diggante ak moom. Moo tax woor nañ ko, di ñaan Yàlla lépp luñ ci woor, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ak bépp nit bu foo mën a nekk, fulal ko mu doon njariñ balaa waale sax ñi nga xamante ni wóoruñu woon, lépp di njariñal Sénégal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ni nga ko waxee, muy jaamu Yàlla, ñu war cee jaamu suñu borom ndax mu jéggal ñu. Mais ñu jëm dëgmal korite, yéen artistes yi ngeen terminé ko ak buzz. No Amina, Aline Ndoye, xaw ma Pape Ndoye, seen coowal ëmbali yaa ma ëmbal en tant que artiste ci weeru koor surtout sax, bala maa ñëw ci en tant que artiste.
Waa, xam nga, un artiste mooy nit rek. Nit ku nekk dafa am éducation de base, nit ku nekk dafa am lu muy, surtout un artiste. Damay faral di wax diw mi ngi ne dafa war a ànd yiw ak correct. Man musuma nangu artiste nga rek, même liñ lay naxee sax naan non buzz wala ay non nangam. Non, artiste dafa war a nekk ku correct, dafa war a nekk koo xam ne bu nee dama ni ñëpp déglu ko, te loolu li koy may mooy réputation bu rafet. Artiste dafa war a nekk un responsable. Tey Sénégal, chaque jour ma wax ko, bu nu xamoon li nekk ci artiste ak culture générale bi nekk ci artiste, même un gouvernement du toog Sénégal te jëlul ay artistes def leen ay conseillers, même bu dee dañuy isolé wu, parce que Yàlla moo leen may nga nekk ci Sénégal. Àdduna rek film lañ ko tëggee. Léegi imaginez chaque jour nga mën a comprendre, dugg ci benn personnage, dem gëstu ko ay weer wala ay at, ñëwaat dem gëstuwaat beneen personnage. Loolu dafa lay may culture générale. Nit bind scénario fekke woo déggoo, nga ñëw fexe ci adopté, dafa lay may culture générale. Moo tax Amina di Aïda, seetaan naa seen mbir mi, mais dama leen di wax ni loolu amul sens. Artiste buzz jaru ko. Bu dee buzz lañ ci jublu, amul sens, parce que un artiste dafay liggéey. Artiste carrière lay liggéey. Am nan sensu nekk ci métier boo xam ne amul retraite. Théâtre moo soxla liir bi door a juddu ba ki am 100 at, te loo ci gën a jëm mag gën ci mën a am li nga bëgg, parce que ci la personnage yi di différencier. Parce que bu dee personnage ay 35 ans, 30 nangam, mën na bari ba saturé, mais personnage pas tey du bari. Da ngay gis benn artiste boo xam bi demee ba jëm mag sax ci lay gën a mën a jouer, parce que personnage yi mooy différencier. Mooy artiste li mu war a def mooy di conserver li muy lekk, di conserver wér gi yaramam, bu amee temps noppalu, di xalaat ci liy jëm ci liy doxal métier, parce que lu mu gën a gudd fan, bu ko Yàlla mayee wér, ci la ay mbiram di gën a sotti. Beneen bi, bu fekkee ni du buzz, c'est di catastrophe, parce que nit bu fekkente ne da ngay yeete, waroo jël say mbir exposé ko ci mbedd, rawatina di wax naan ay noo yaa ma ëmbal wala noonu. Loolu moom kon da ngay gis ni ñaar yëpp baaxul. Bu nu waxee dëgg baaxul, bu nu waxul dëgg baaxul. Parce que bu dee tey mënuñ, bu dee buzz la, buzz bi dina am fu mu yem pour nga wax ni nangam la. Léegi bu fekkee da nga ni dama leen doon nax, bu subaa lan ngay wax ak ñun pour ñu mën ko gëm? Parce que bu nu fàtte ni en dehors artiste, en dehors lépp, nous sommes des musulmans pratiquants. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waa ji ñëwee ci moom ni ko damay tox, damay naan, damay njaaloo, damay def fen rek la ko wax bàyyi ko.
Mun ko mais ma yonent bi, yow li may def yëpp sallallahu alayhi wa sallam nga ni ma, mu ne ko bàyyil fen rek. Bi mu demee ba war a naan, danaan ah man de bu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ndax naan nga, ma ni déedéet, dinaa fen, mu teg sàngara si. Mu demee ba iri jigéen ba nar a njaaloo, kazalika dem ba nangam. Kon da ngay gis ni bu fekkente ni ñoom buzz, parce que buzz mooy fen rek. Sénégal dañuy jël ay tur di ko suturaal pour nit ñi mën di ko def, te fen dafa xaram, julli du ko def. Beneen bi, bu fekkente ni dëgg la liñ def moo gën a grave, parce que tooñ nañ bépp ndawle artiste, parce que yaa ngi tey da nga dem yéen. Kon tey am na loo xam ne amul njariñ. Artiste, Yàlla dimbali na la nga génn ci benn série bu am doole, ñuy féliciter Pikini Production, contribuer na bu baax ci yenn artistes yi. Nga joué famille sénégalais am ci benn ba demal nga liggéeyaat nga xool, parce que famille sénégalais jëleewul la buzz, da nga joué ñu fekk la nangam. Man nag Aïda xaw ma lu ko dugal ci lii, mais man xam naa ko bu baax, xameewu ma ko yi.
Ah, miinante ngeen.
Non, bu baax. Moo tax man la Aïda, parce que waxuma turu personnage bi. Ku baax la, ku yàgg a def liggéeyam la, et puis ma xam ko ci mu yàgg a jël responsable ci ay woy juróom, nekk nit ku baax ku mën a tere way jur. Mais déjà léegi da ngay génn télé, nit ñi dugal la ci benn gaam boo xam ne ki la ciy dugal xamul lan mooy aar. Souvent site internet yi seen classe gi ñooy ñëw ne Alioune Mbaye kaa ñu créer buzz, fekk bu doon 199 bi site bee koy jël, parce que mooy gagné ay vues am, mooy gagné visibilité am, yow amoo loo ci gagné. Léegi nag bu fekkee amoo sens ni xaaral ma woo Cheikh Mbacke Niass parce que mooy sama président Arco Guédiawaye, wala xaaral ma woo Alioune Mbaye, wala xaaral ma woo nangam, boo woowoon Cheikh Mbacke danaa ko noo Aïda bu ci dugg. Mais bu fekkee nag da nga topp loolu, fi mu ne nii biir na ma ni boo demaatoon nii du ko defati.
Yow da nga gëm ne amul li ñuy wax nii?
Non, maanaam gëw ma ko man, parce que man ci image laay liggéey, man ay waxi buzz naxuma. Barki Sëriñ Bamba, ba ma ko seetaanee laan lii du dëgg, parce que xam naa expression. Man nit day wax fii, damay seetaan nit muy wax ma xam du dëgg, parce que nee naa la théâtre boo ko jàngee fi nga ko war a jàngee. Man grand théâtre bi maa ci njëkk a joué, bokk naa artiste yi ci njëkk a joué. Boo demoon léegi ne Alioune Mbaye ñu tijjil la œuvre. Théâtre naa ba dem France joué ji. Di gërëm ñi mës a jàpp ci sama carrière, Mbène Fall, borom ki Kara di denc, Kara bi doon jaay kasetu réseau yi, ak ñoom Pape Faye, Pape Dembalam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Makoddu Mbeng moom laa tuddee sama maison de production bi ak sama compagnie bi Mac Art, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom Manga Matar, Soppe Mbay Soppe, kii sama soxna si jarbaatam la, moo ma jàngal théâtre, moom may soxna Ibrahima Mbay Soppe. Ñooñu ñu ngi leen di sant, parce que nit tamit ki jàpp sa carrière mënoo ko fay. Mais dama la bëgg wax ni la théâtre boo ko jàngee ni nga ko war a jàngee, wallahi boo jubadee sax musiba am, parce que lu nit xool da nga koy xam, bu nit muuñee da ngay xam lan la muuñ, parce que loolu lan la jàngal déjà, mooy nit ak ay expression, nit ak ay sentiment. Tey personnage boo koy liggéey ci imagination, da ngay dem ba dugg ci personnage boo xamante ni dem ba yëg li personnage bi di yëg te fekk du moom. Kon tey boo ko jàngee da ngay xam li xew, doo nekk ngaaka bu doo boo xam ni ku jug nax la. Moo tax if nanu moytu loolu, mën na bañ a nekk ci seen intention, parce que tamit souvent nit ñi na leen di pardonner. Nit mën na def dara, moment bi nga koy sanctionné fekk moom teel na conscient ni def na erreur. Moo tax man souvent du ma teel a rek nit def dara rek ma ni non non non, dama lay mayaat sens, parce que xam naa ni bu ma dundee ba génn ci boo gis dootuma ko doon lay àndal.
Li may jaaxal mooy man budul dëgg, lan mooy bii bi quoi, lan ci jublu? Bu dee buzz moom, buzz jaru ko, surtout ci lii nag. Bu doon ci leneen sax garaawut, mais lii nga xam ne boo ëllëgee say doom sax buñ tàppee internet bi gis ko, loolu moom.
Mais dëgg la, te mënoo wax say doom ni buzz la. Beneen bi, bu fekkee ni Yàlla na yéex fekku la fi nag, mu nekk benn tâche. Mi ngi mel ni ñi daan dem Europe bëgg a am kayit, tax ñu def seen kayit yi borom ñaari tur yi pour ñu may leen nationalité wala kayit. Après da ngay gaañu, ñu ne ndekete diw borom ñaari tur li woon, wala nit gis sa kayit ni nangam, fekk jubluwoo ci woon loolu sax. Mais pour walla ni la am na yoo xam ni jaru ko. Adduna dafa am ay temps, il faut nga marqué ko. Adduna dafa am carrière, carrière nag dafa am lu ko ëmb, mooy li Yàlla dogal ci yow. Tey nit mën na dugg ci aar tey dem ba jouer Nollywood, wërsëgam la. Parce que nit li mën dëgg mën nga mooy wërsëgam. Nit fi mu ne ñi mën théâtre dëgg boo dajeek ñoom doo leen xàmmee. Pourtant ñun ñoo nu formé, ñi ngi nii di leen tudd, te am na ci ñoo xam boo dajeek ñoom doo leen xàmmee. Mais ñoom ndeem ngor googu lan mën a am ba dinu formé, te xam ni li cër bii la leen Yàlla jox. Te am na ñoo xam ñun ñoo nu ëpp sax xaalis ci te génnuñu, parce que théâtre sur scène moo ëpp xaalis téléfilm, te amul cat. Téléfilm tey ku Yàlla dimbali li lay jariñ dëgg du ci génn, parce que télé boo ci génnee loo ci am cat moo koy njëkk a jël. Moo tax ñun ak mbër yi ak waykat yi ñu sonn, parce que tey boo xoolee xaalis sur scène boobu ñuy may nit fi mu ne, kuñ ci demoon ci scène ñu may la lu bari, boo xëyee balaa boo 5 heures boo koy mën a jeex na, parce que cat la. Léegi nag dafa am loo xamante ni nit ki yow yaay teel a conscientiser sa bopp, xam ni carrière laay liggéey. Art du course vitesse, mais course fond la. Jarul yenn détail, bul déglu public bi, parce que public bi yow laa leen xëy indil leen luy lu nu gis ñoom.
Kon bul gëj a génn, public laaj la, nga teg sa bopp pression. Chaque jour daal nekkal ci liggéey boo xam ne heure boo génnee ñu ne gongo. Loolu mooy l'essentiel bi.
Li ma jaaxal Alina, bu njëkk, comme ni nga ko waxee, yow ak ñi nga fi tudd, noonu lan daan dunde aar. Mais léegi aaru léegi dafay yàqu, su ma ko sañee wax, ci buzz, ci nan ma gis, ci naa feeñ, dootoo ko jàng. Dafay dem sax ba ci producteurs yi, dëgg dëgg ñi ko man wala ñi ko jàng jëlatun leen. Dañuy gis ku taaru rek, ah, présentable, ñu jël la indi la. Bu ko defee ñoom ñooy def catastrophe wala ñuy wax yenn wax yoo xam ne ñii nga lim ñu daan def aar bu njëkk daanañ ko sax rus a génne seen gémmiñ.
Waaw, parce que foofu tamit dafa am ñaari différent. Maanaam bu dee théâtre, nit mënu ko def te jàng ko. Te boo ñëwee di jàng théâtre, dañ lay da ngay dañ lay dañuy defar nit soog a defar comédien, parce que nit ki moo war a porter métier mi pour tudd comédien. Mooy waral boo génnee foo waxee ñu ne porteur de voix nga. Mais Sénégal danoo dem ba maasale ku génn télé ñu ne porteur de voix nga. Non, boo génnee télé war nga nekk porteur de voix, parce que ñu ngi lay gis, la nga manqué nga dem jàngi ko. Mais du ku génn rek porteur de voix nga. Moo tax théâtre, pour nga jàng ko, il faut nga jàng ay expression, jàng ay technique, ñu def yar la. Théâtre bu la ko jàng, dañ lay jàngal ba ni la da nga war a yor njàpp, waroo am sobe, ndax loolu métier mi da koy yàq. Théâtre dañ lay tarbier ni la boo meree na nga déglu sa bopp, na nga muñ. Mais loolu la l'islam di jàngale. Théâtre daf la koy jàngal. Léegi nag téléfilm, nit am na droit bind téléfilmam parce que daf koy jaay, sponsor lay waxal. Am na droit dugal ci ku ko neex. En tout cas na réalisateur bi aay rek, bu ñëwee mu ëmb ko. Boo xoolee téléfilm yi ñi ci nekk, da ngay gis tey nit génn ci téléfilm bi def fuy falaam, génn fee du def fuy falaam, parce que téléfilm bu fekkee mosoo def théâtre, réalisateur bi moo lay conditionné. Moo tax nit ku nekk mën na def téléfilm. C'est pas que un comédien moo war a def téléfilm. Même un comédien devenir un acteur. Comédien bi buy ñëw ci téléfilm day ñëw ci lu mu xamul woon. Xëy na facilité bi muy am mooy jot na am expérience ci côté bële, parce que ñoom ñaar bokkuñu sax. Téléfilm nii ngay joxe ñee caméra bi jël ko, bu dee théâtre da nga koy amplifier. Mais ku nekk ab léegi nag li ngay jaay da ngay ciy xool yenn saa yi xale bu rafet, parce que waxatoog public bi, waxatoog ki koy seetaan, mais na ngay def ba am ci ngay xool. Loolu mooy problème bi. Tey jii sponsor bu nu demoon ñu ne Alioune Mbaye mii na génn, producteur bi foo da lay génne. Moo tax il faut nit ñi def très attention. Producteur bii def sa photo lay yóbbu wan ko, jox ko kii uti sponsor, mu sponsor bi xool ni ko voilà, image yi baax na. Moo tax artiste war di fayeeku, parce que si sa image la ñu amee li nu am. Bu demee nag ba tënku ci sponsor yi, wóoru ko di ko jox seen budget, moom après mën na jël possibilité am di jël ku ko neex ba sponsor bi di ko woon ni ko non, kooku bëgguma ko sama image. Léegi nag imaginel nga créer benn buzz boo xamante ne dañuy tudd da nga am doom, wala da nga doon prostituée, wala da nga doon génne sa yaram. Sponsor bi daan génne la waale. Kon buzz bi lu mu lay jariñati? Sponsor bi daan image bi bëgguma ko parce que bërki démb moo nekkoon ci internet bi di wax naka su dul noonu. Léegi loolu du ma ko collé ak sama tàngal, du ma ko collé ak sama ndox, du ma ko collé ak sama meew, génneel ma ko. Léegi kon buzz boobu daf lay lor. Moo tax buzz jarul créer ak lu mën a xew. Bu fekkente ni tamit du buzz mais dëgg la, li tax nga war koo nëbbit, loolu ci la bokk. Ndax boo ko wanee sponsor bi génne la, bu boobaa dina la saafara bu jur jàngoro lay doon. Moo tax il faut que nit ñi ñuy dem ak seen xel, xam ni producteur bi moom dafay def business am pour am retour, parce que rarement nga gis benn producteur boo xam ni dafa jàng théâtre wala nangam. Xaalisam la yor, xam ni lii dox na, mu dugal ci xaalisam. Moo tax kooku li revenu am lay gën a xool que nit ki.
Suñu dikkee génn foofu, dikk ci politique, ah, ku xam Alioune Mbaye xam ko fa fan yi ñu génn ci élection yi doon na politique, loolu waxoon nañ ci. Mais fi ñuy ñëw mooy fan yi booy yi ñu ni vaar bari na, ñi delloo avance bari na, ñiy tagg nguur gi fi nekk léegi bari na, te bu njëkk demewul woon noonu. Dañu ragal opposition, dañu ragal ku leen teg loxo. Lan moo waral ñaari wax yu waroo yi?
Waaw, lu mu ci doon ñoom nañ xoolaat seen bopp. Xam nga yenn saay sénégalais yi suñu jàngat da dul sori, waaye wolof dafay dàng de ku wax feeñ. Lan moo tax ñu ne ku wax feeñ? Mooy waxalay feeñal. Tey jii ñooñu nga xamante ni ñu ngi commencé delloo avance, seen objectif leer na, mooy danoo bëgg a dem kolewu ci nguur gi. Ah mais si tey mënoo ànd ak président. Man tey gis naa ñoo xam ne ñu ngi wane ni jomaay lan, man damaa tiit parce que mosuma xam ni jomaay lan. Non, parce que gis nga nit, xam nga tey jomaay ki mu war a njëkk a ñeme, maa ngi jégul sax le président, mooy ki nga xamante ni dafa dëggu fa mu nekk. Mais tey booy julli ñu xëcc ki nga dendal rey, booy guddali saar da ngaa dalal xel rek, waaye mën nga caa topp. Tey jii bu fekkee ne président dafa wàcc automatiquement rek, nit ki di waxee neneen pour bëgg a tagg ñi nga xamante ni yaa leen doon xas démb, mais yaa problème. Kon yow xoolaal yaay kan yow. Déjà ñoom seen bopp réer na leen.
Li am solo mooy nit ànd mënul ñàkk. Looloo tax daan naa ko wax samay vidéo. Politique jaru xeex parce que dañuy dem voté ji. Lan moo tax ñuy dem voté ji? Mooy man dama ni président Macky Sall, Amadou Ba moo ëpp nit, moo mën nangam. Kee wax ko, Vito wax ko ni Jomaay moo ëpp nangam, ñu ne nan dem. Ñu dem, bu ñu demee Vito candidat am gagné, mais man damay wàccaat félicité leen. Mais du tee nag tey man Alioune Mbaye, man télé laay waxee, lépp lu ñuy tëjee ku àndoon ak Macky Sall, barke Cheikh Ahmadou Kara kay tëj ma, parce que Macky laa. Lépp lu ñuy dumaa ku àndoon ak Macky Sall, jëlee yet ñëw duma ma, parce que on l'assume. Man tey fa ma nekkoon ba faral Macky Sall, la taxoon ma jug xam naa ko, leer na sama bopp. Looloo tax ma créé Jug Jot Na, ni fësal li fi Macky def, parce que maa ngi ci Macky depuis 2008, kenn mësuma dégg. 2019 jënd naa ensemble blazer 80 000 bu marron beige di campagne président Macky Sall ci samay sketch bopp. Mais boo gisee ma taxawal mouvement, parce que dama jàppoon ni président dafa rafle ku ko waxal. Ma jàpp ni war naa ci contribuer dara pour fi ma toog ma sentir ni man kii ma àndal kat assumé naa. Ma jug wax Jóg Jot Na, fësal li fi Macky def, def ay vidéo, di génn di def ay communication, di génn di proximité, di wax ak nit ñi ci programme président Macky Sall. Parce que tey ñun ñoo war a gën a fier, ndax ñun lu coow li bari bari, ki nu àndal mën na noo teg baaraam ni def na fi lii. Ah waaye léegi ki nga xamante ne dafa yaakaar ni kii dina fi def lii, mu mën a am détermination ci ki mu yaakaar. Yow nga ni kii def na fi lii, mais ñun kay bu ñëwee ñee yaakaaree 100, ñun war na noo mën a yaakaar 200. Moo tax patriotisme boobu ñuy wax dafa nekk ci ñun. Man télé laay waxee, ku ma mës a jox xaalis ni ma waxal ci nangam, wala Macky Sall yónnee na la wax la waxal ci nangam, mais ñëwal nga wax ko, génnal nga wax ko. Damaa gis mu liggéey. Te la preuve bi mooy président bu fi mësaan a toog, sa passation de pouvoir yaa ngi ko doon defee ci stade. Fan la ko président Diomaye defee?
Fi Macky Sall liggéey.
Mais waaw, tey bu fekkoon président Macky Sall defarul tali jam ñaajo bii ba mu gaaw, am na fitu xëy dem jam ñaajo pour 11h mu mën a wiññeeku ñëwaat pale, du ko def. Kon li am solo mooy moom nag il est le président de tous les Sénégal. Ñun nag nanu moytu dugg ci benn kàmb, mooy bu fekkee dañ doon jug pour bañ ko gàjj institution ba tax ñu ci doon protéger président Macky Sall, nañ ci protéger président Diomaye, parce que institution la. Ñaar ñi il faut ñu waxtaan, bàyyi xel ñi àndoon ak président Macky ak ñi ànd ak président Diomaye. Ñi ànd ak président Diomaye nañ jàpp ni nekkatu Diomaye nekkatul opposant, nekkatul président wu opposant. Bu fekkoon président day falu, ñu ne non, yéen ñi nu gagné génn leen Sénégal, président bi gagné mooy dugg Sénégal ak ay nitam xayrun. Mais il est le président de tous les Sénégal. Moo tax mu wane ko ci geste boo xam ne rafetlu naa ko, mooy mu tekki bépp ndombal tànk bu nekkoon Pastef. Gis nga Sénégal ñun ñoo ko bokk, par aayul par parloo moo aay. Ànd ak président Macky Sall nag du tax ma égoïste wala may soxor ba lu président Diomaye def ci lu rafet ma noppi, lu mu def ci lu ñaaw ma déedéet. Kon la ma doon kaasal Macky du dëgg ci man.
Kon ñi ànd ak Macky, ñi àndoon ak moom nan assumer opposé wu te bàyyi ñaari wax yi.
Mais ngarale boo xaree ñàkk. Boo assumé wul da ngay ñàkk, parce que fee nga jëm. Déjà yow man bu ma dee nit, yow nga ànd ak ki nga àndal, xëy rek ñëw man ma daanu nga ñëw ànd ak man, mais man maa la war a ragal yow. Parce que yow bu boobaa boo ñëwee lan nga may expliquer tax ban objectif nga may wax ni moo tax ma ànd ak yow. Te ay la yéwén, gis nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, yàlla na yàlla yokk leeram, da doon wax wax ju am solo, nee na booy bokk bokkal ci lu ndaw, bu jógee ànd ak yow, bu ñuy nettali seen palmarès nga bokk ci, mais boo demee fekk lu sotti fu ñuy nettalee fu nu jaar nga ñett sa loos. Man tey Pastef liñ daj ci opposant, bu ñu demee ba yegsi ci pouvoir, nit nag mën na koo daj te doo nekk pouvoir, yàlla mooy dogal. Mais bu demee ba yàlla dogal lan daj fournir bi nekk ñu nekk pouvoir, mais loolu seen mérite la. Man tey bu ma ne woon damaa dem Pastef ñuy nettali seen tëju kasoog seeni kii ak nu may def man, non mais man gor laa, am na yoo xam xajuma ci man. Man lu may am damay bëgg mu nekk mérite. Ñoom am nañ seen mérite, xeex nañ ko ba nekk au pouvoir. Ñun nañ reculer, ñu organiser wu xeex, parce que ku fi nekk ci kaw ci suuf nga jóge. Te ñaari enjeu moo ci am. Bu fekkente ni ñoom réussir nañ, mën nañ fi toogaat, mais buñ réussirul mën nañoo nekk benn mandat de. Kon jarul tey bari na ko dem ci Pastef, xamoo luy xew ëllëg. Teeyal ba pare, moment bi moment teey la, dal réfléchir. Ñoom sax pareegunu ba ngay jéem a dem ci ñoom. Et puis lan moo fi mën a jar ci àdduna nga taxaw wax fi li nga fi wax, waxee ko principe, xëy bëgg a non, loolu àdduna jaru ko. Loolu ku koy def na nga ko arrêté, àdduna jaru ko. Du tee nag ñu nga gis ñu def lu rafet nag nga ni def na lu rafet ba pare nag di leen ñaanal yàlla, parce que tamit kuy wax fi mu ne yéene ngay waxee. Yéene mooy ñii toog nan pour man ñëpp a leen war a yéene lu baax. Ana président Macky Sall demul. Daan naa wax ni li tax may jàppale président Macky Sall mooy bëgguma ko parce que jëmmam, mais li mu fi def. Bañuma Ousmane Sonko parce que jëmmam, mais ànduma ak moom. Kon lan doon taggee président Macky Sall bàyyi na ko fi, mais moom dem na, bi muy dem daf ñoo yóbbaale ñun. Kon Sénégal sunu Sénégal la.
Président Diomaye bu fi defee lu baax, fii laay taxaw ma ni def na lu baax. Mais bu ko Yàlla nattoo nag ba lam wax yëpp defuñu ko, ah non, dinañ dégg dëgg de.
Yéen a ngi socc taxaw de.
Loin de là. Am naa façon communication bu gën a garaaw te danaa koy def. Non, opposé bu saf, ñun duñ taal, duñ toj, waaye yaa fi waxoon den ko génne teg ba pare boole ci suñuy wax bu baax. Moo tax nag, mais nag nii moom dañ koy ñaanal, parce que tey bu wàññi woon ceeb, ñun ñoo ci gën a bénéficié wu ko Macky Sall. Ana Macky? Waaw, bu wàññee mburu, ko ci gën a bénéficié wu. Waaw, kon Yàlla na leen Yàlla dimbali ba li ñu yéene ci Sénégal ñu def ko. Beneen bi, ñoom buñ réussir, daan naa wax ni li Macky di baax yëpp bëgg nañ ko ko gën. Buñ réussir, dafay nekkaat beneen enjeu, mooy kii toogaat day faaw mu liggéey. Beneen bi, ñoom li nu wax nii, buñ ko réussir, xam nga Sénégal politique politicien dafa yàggoon a bari. Ñoom nee nañ indi wuñu loolu, xës commencé nañoo def yoo xam ni dafay arranger réew mi, parce que bu nu fexee ba tey, mais ñun am na ci ñun ñii liñ doon daj ñun ci sunu ñi nu àndaloon fii ci Macky Sall, mais buñ la ko waxoon nga bàyyi àdduna. Mais sunu ngor moo taxoon ñu toog. Kon tey am na loo xamante ni buñ ko fi jëlee, fexe ba lu ñëw di dem ci askan wi, fexe ba kuy ut kayit mu yomb, fexe ba tey man culture laa nekk. Peut ku fi mës a toogal culture, daanaka benn groupe rek ngay waxal, amul dara loo liggéey ci culture. Daan naa ko wax, remaniement bu mësaan am, culture ay njëkk a tëb. Waa ku jigéen kii bu xësee ba defar culture, mais kan la ko defaral? Mais mi ngi noonu. Man li yokkoon tax ma dugg ci politique, culture ci la bokk, parce que tey bari na loo xamante ni ñun ci organisation, bari na tey loo xamante ni ci mairie yi am nañ ko fa, mais mënuñu jot. Pourtant chaque année nga dégg ñu subventionné nawetaan, mais comédien kenn du ko subventionné. Amoon naa ci benn projet boo xamante ne dañuy def benn séminaire, artistes yi tamit ñu sensibiliser leen, parce que bari na artistes yoo xam ne amuñu kayit. Maanaam boo yoree compagnie wala troupe, da ngay dem uti récépissé, moo lay permettre ñu mën la jox subvention. Beneen bi, rarement ngay gis artiste buy xeex ngir général. Su ci siiw da ngay nekk ci sa bopp. Loolu taxul art développé. Art pour mu développé mooy faaw mu jógee A dem B. Nan lay jógee A dem B? Mooy ñun ñooy ànd fexe nun ko liggéey, ñu bàyyi star stable ko gën. Diwa ngi ne loolu amul sens, bokkul ci art, bénéfice la ci rek. Li la koy wan léegi, nit day génn ci TikTok siiw, ñëpp xam ko, mu am ci lu ci kenn amul, parce que wërsëg la. Mais danoo war a fexe naka la ñuy organiser wu ak nguur gu bees gi ba fexe ba art bi jóge A dem B. Théâtre, comme ñoom ñoo ni dañuy def li fi ñee nekkul woon, ñu fexe ba sunu grand théâtre ñu delloonu ko. Grand théâtre tuddul grand nangam, tuddul grand théâtre. Mais ñin daan fal, daan naa ko wax fii, bi nu falee Yumma Fall, ñun ci la ñu jëloon, ñu def arco yi, arco bu nekk ñaari ramadan. Après ñu jël nu les meilleurs, ñu dem grand théâtre. Ñu bëgg mu waroon am continuité, ñu fay, ñu fal Keyssi Bousso, mu jóge Belgique, nekkoon danseur, fecckat. Ba mu ñëwee ci la lépp yàqu. Bi ñuy wàcc Keyssi Bousso di fal feneen, kenn yëgul sax ni fal nañ keneen. Kon loolu état bi nanu ci dimbali.
Bu nu ñëwee ci état bi fi ne, barki démb korite gi, dégg nañ ministre Birame Souleye Diop li mu wax ci tuddee yi, parrain yi, moo xam nga am bis wala làmb, soirée wala théâtre. Nee na yooyu yëpp moom jarut kenn di ñëw di ko def.
Moom personnel wala état bi?
Ah, moom la wax moom.
Non, bu dee moom am na droit.
Amee bu ne bu nee moom li mu yor moo tax bi mu nekkagul ministre waxu ko. Ministère bi mu yor, ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais.
Xam nga, il faut nit ñi comprendre leen. Gis nga, wërsëg ak état, c'est diamétralement. Et puis état xaaruñu ko pour nit ñi di nekk ay milliardaires. État dafay accompagner pour faciliter yow ceeb ba ngay jënd nga yëg ni état mi ngi fi, pour faciliter këyit ba ngay uti nga yëg ni état mi ngi fi. Benn bi, man déglu naa ko. Et man bi ma ko dégloo, li ma xam ci communication, li mu bëggoon a wax, waxeewu ko nii nii mu ko waxee. Dafa juum.
Li mu wax ak li mu bëggoon a wax.
Li mu bëggoon a wax bokkul. Parce que boo gis nga, dafa am benn ministre bu mas a dem Touba wax fa, gars yi di coow. Oustaz Alioune Sall, ku jar Sénégal dañ ko war di déglu, mu ne wax ji aayul, mais géwal a ko waxul. Xam nga, yenn saa yi nga bëgg a argumenter dara ci sa xeer, tax yow wax ji nekk saafara bu jur jàngoro. Léegi nag, bu fekkente ni nit ñi duñ la déglu ci sens positif, mën nañ ko ñaawal. Beneen bi, fi mu juumee, warul woon personnaliser, warul woon wax làmb wala nangam wala nangam. C'est-à-dire moom li man ci ni ma ko déggee, li mu bëggoon xamale mooy dafa bëgg a wax ni nguur gi dina liggéey telle sorte que ba nit ñi duñu aajowoo sax di dem di leen tuddee wala nangam. C'est-à-dire loolu la bëggoon a wax, mais ci ni mu ko waxee.
Ba personnalisé bi dafa juum, parce que boo waxee nga tudd tur, mi ngi mel ni tey diffamation. Boo waxee nga tudd def waaw. Léegi nag boo nee làmb wala nangam, te làmb man bokk na ci li may gën a suivre mooy làmb. Man ni may seetaanee làmb du ma ko seetaanee théâtre, parce que Yàlla daf ma dimbali Pikine fii ma fréquenté ay mbër. Ousa Sow, Eumeu Sène bi muy déclenché mbapatu dégol di dem arène, seetaan naa mbapat bi tax mu déclenché. Ñoom Cheikh Kane, doomu Papa Kane, muuma bi nekk école Balla Gaye, yooyu yëpp dama ko doon seetaan. Làmb doon ànd ak ñoom aadibu ci Serigne Ndiaye, ñu yóbbu mbër yi di leen solo yëre yi diis, di leen wax nan ëmb seen lex yi pour ñu tëggal leen combat. Man làmb ni ma ko xamee dafa, mais làmb boo xoolee làmb parrain moo ci gën a tuuti, te souvent souvent làmb deful parrain pour ut xaalis. Mooy day xool benn mbay boo xam ni marqué na empreinte am, promoteur bi bëgg ko sargal pour nit ñi jàngee ci moom. Mais parrain ku ne xam ne ni parrain mënu la jox dara. Beneen bi mooy parrain bi même bu la joxoon benn 3 millions, ñaata nit lay àndal? Boo ko xaymaa ci billet lu muy doon? Waaw, moo tax ma ni la.
Yi nga koy jox.
Voilà, moo tax et puis ñoom it nañ def benn attention. Xam nga luy def attention? Gis nga nguur guy door a toog dina wax lu ne. Bu leen fàtte ni président Macky Sall bi muy door a toog ci la nangu woon yenn oto yi Abdoulaye Wade maye woon, yenn passeport diplomate yi, naan la patrie avant la partie. Mais après, parce que door a toog moo demee noonu. Léegi nag boo moytu loolu dafay répété wu si kanam. Nanu noppi, ñu am yéene liggéey, Sénégalais yëpp jàppale leen. Li nu war a def buñ ko wax, nañ koy jëf, parce que nekkatuñu opposant. État noppi lay gën a def, moo tax état neex a sosal. Tey bu la président Macky Sall wala président Diomaye miy recevoir woon wax ak yow, boo génnee mën nga ni waay li ma ko wax, mais du génn di la tontu. Moo tax état lu invisible la, moo tax ñu ne secret d'état. Ñoom lépp lu nu am, parce que li nga bëgg a def yéene rek la na am. Ñoom tey bu nu defee dara ba sénégalais gis seen bopp, kiraama la te seen ndam lay doon, parce que mosuñu occupé dara. Kon doy na leen communication ñu noppi. Beneen bi mooy am na yoo xamante ni boo ko dee wax da ngay yàqal sa bopp, parce que tey ay toog muy dox, ay noo kenn dootu fi jariñu, ay noo am na loo xam ni wërsëg la. Gis nga Yàlla, gis nga wërsëg, sàcc bi wala kiy liggéey, yooyu yëpp daf ni Yàlla maa ngi koy xaar fii rek, mais mayewul loolu. Sàcc bu sàccee bu rawee dafa utal boppam ñëwin wu ñaaw, mais wërsëgam la. Buñ la yaree jàngal la luy wërsëg nag, doo dunguru kenn, doo sàcc kenn, doo wiir sa wërsëg ci kenn, parce que mata di weesuwul loolu. Beneen bi, toog muy dox, dama bëgg ñu définiral ma ko carrément man bala ma cee tontu.
Toog muy dox, man nag toog muy dox, déggin bi ci sénégalais yi am ak bi ma ci am du benn. C'est parce que gars yi ci li ma jot a xam lin du dëggi-dëggi toog muy dox mooy am na ñoo xam ne daanan fayeeku ci ay administration te daawuñu liggéey, te weer wu dee ñu dem fayeeku ji. Yaakaar naa baatu toog muy dox bi foofu la jóge, mais pas comme ni géwél yi génn di wax naan non non non, ñooñu tooguñu sax ndax ñi ngi génn dem. Bu dee dañuy wayaan it génn nañ jug dem, mais dafa am ñoo xam ne daanañ leen bind, moo xam mairie la, moo xam ci ministère yi la, ñuy fayeeku chaque weer te daawuñu liggéey.
Jërëjëf, bu dee loolu la du yoon, te loolu xamulu ko indi. Ñii état bi dafa am benn sens te mën na def, mën na ko exploiter ba sénégalais gis seen bopp. Mooy bu njëkk booy ànd ak politicien, da ngay ànd ak moom pour après mu contribuer ci yow. Moo tax ñu naan la politique du Yàlla, intérêt la. Moom foofu lañ jëlee woon voix bu baat boobu. Léegi nag bu fekkente ni yow da nga nekk politicien, ngay ut maire fii, ñëpp ànd ak yow, am na ñoo xam jànguñu te bëgg nga leen a dimbali, mooy waral ngay ut loolu ñu koy barkeeloo. Bu fekkente ni da nga dem état bi, ñoom dana war a sant Yàlla te liggéey. Xam nga lu tax bi ñoom demuñu deuxième tour? Léegi nag am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci réew mi di teg ay chantage état, Yàlla suturaal na leen ba avant ñoo dem élection ñooñu bàyyi nan. Beneen bi, gis nga jàmbaar amul ku Yàlla dimbalee am. Bu fekkonte ne dem nañ deuxième tour, ñaar mooy am: bu nu déggoog li politiciens yi wax da leen di sonal, bu nu déggoowul duñu ànd ak ñoom, kon duñ falu. Kon Yàlla bi mu nammee ci ñoom daf leen utal yoon. Léegi nag boo demee deuxième tour, kii signé ak yow dafay signé ni man am naa ay mbooloo ba pare, man it da nga ciy jël ministre, ñi ci des nga may verser le temps, parce que politique noonu la baaxoo woon. Mais ñoom Yàlla da leen dimbali ñu ànd ak ñoo xam ni yàgg naa ko wax, Yàlla daf leen may loo xam ne musul am ci politique, mooy ànduñu politique politicien, mais danoo ànd ak ñoom gunge leen te Yàlla tax. Léegi nag kooku mën na bañ a xaar dara. Moo tax ñu am fitu taxawal gouvernement boo xam ni am na ñu ci doon jàpp, kenn gisu leen, te taxu ñu te jarul ñu wax, parce que waxoon nañ ko. Léegi nag bu fekkente ne man dama doon ànd ak politique, te li fi xewoon mooy bu nu ànd ak politique il faut ñu nga lay jàppale, mais faaw muy am salaire yoo xam da leen koy dimbalee. Moo tax nga daan dégg ñu ñii di kaas fii ñaa groupe nangam président bi ñoo doon ànd ak moom, parce que loolu moo fi amoon. Comme Yàlla dimbali neen nag ba loolu amul, nan dem Ñu góorgóorlu. Bu dee toog muy dox côté boobu lañ ko jëlee, nan dem góorgóorlu ba sénégalais yëpp di ci gis seen bopp, parce que loolu tamit dañ koy rafetlu. Parce que tey benn xaalis bi ñuy contribuer ci yenn nit yi, tey mu jëm ñu dugal ko ci benn enseignement, wala ñu dugal ko ci benn wàññi ceeb, wala ci wàññi diwlin, wala dugal ko ci benn côté boo xam sénégalais yi dañ ci gis bopp, loolu dañ ciy kontaan. Ñun ànduñu ak nit rek pour lu mu def baax na, ànd ba bañu ñoo ànd ak nit pour lu mu def baaxul. Te tey état la boo xam ni sénégalais yëpp ñoo leen war a gunge, jàppale leen. Gis nga Sénégal bari na yun doon wax président Macky Sall du dëkk, mais xam nga lu koy indi? Am na ci ñoo xamante ni boo seetloo ay rajo ki télé, boo seetloo képp kuy opposé ñu ànd ak yow. Ànduñu ak yow parce que dañ la bëgg, dañuy ànd ak yow parce que dañuy bañ a fay fiscal. Gis nga tey président dañ naan la fayal nangam Sénégal, exemple ni def nga nangam nga tànkamlu, mais sanction bi mujj mooy tëj la. Bul la tëjee nga ni tëj nañ télé askan wi. Waaye léegi télé askan wi fan la mës a fayeeku mu dem ci gafak askan wi? Ku fi gaañu, yàlla na la Yàlla yërëm, say dooma lay doon say télé di. Boo bu dee du yaay dund, sa poos la jëm di, say dooma ci yéeg. Kon sénégalais yi ñoo war a yeewu, ñooñu nag dinañ jugaat. Maa la wax lii mbay, dinañ jugaat de. Léegi nag nguur gi li ñu war a njëkk a def mooy dem uti ay groupe sage yoo xam ñoo leen di communiquer, teel a dànkaafu ñooñu. Parce que tey jii ñii xam nga ni nguuru fiscal la, ndax lan mooy seen xam-xam? Waa léegi domaine nag ku ci ne am na domaine boo ca war a dox. Fi mu ne nii buñ leen fayee ko léegi nga gis ñu jug naan waaw ñu ngi commencé nangam mbubboog seeni journaliste ñu naan nangam, fekk du dëgg. Moo tax il faut nit ñi jàppale nguur gi, te nguur goo xam ne la nguuru pression la, parce que li nu bëgg a def dafa bari. Léegi pour teg leen pression wala wékk leen fenn day yomb. Moo tax sénégalais yi ñoo war a jóg jàppale leen, ñoom ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñoom te nekk ci internet bi di saaga, ñu bari seen saaga yi xam ne am nañ liggéey. Léegi duñu ay opposant, nan dem xool yi ñu dajale leen ñoom ñëpp seen groupe yi. Comme kii bàyyi na parti bi, kii yor parti bi, moo xam premier ministre la, moo xam keneen, ñu dajale leen waxtaan ak ñoom, xamal leen ni léegi ci état la ne. Te dama lay benn secret de, daan naa ko wax, état buy door a toog gagné mairie wala gagné kii du ndam de, sénégalais yee la jox pouvoir. Xam nga fan la ndam ne? Comme li nu dal bii passé, nga fexe ba gagné. Léegi nag moment bii ngay liggéeyee luy tax bu ëllëgee bu élection jotee nga mën a gagné pour mën a continuer li nga mën a def, parce que ñaari mandat kenn mënu ci defar Sénégal. Te ñii liñ diggee yëpp bu fi Yàlla bu leen ko Yàlla nattoo, mais buñ ko deful benn mandat la yam. Moo tax ñii dem bëgg leen fekki xamuñu lan mooy li xew. Nan taxawaat organiser wu, opposé organiser wu, jàkkaarloog ñoom, may leen temps nag. Moment bi jarul wax parce que jëlagun dara, ñu ngi door a def ay passation de service. Feek un an ñu xool ba xam li ñu wax den ko def. Buñ ko deful, li tax ñu jar a sanctionné mooy mënoo teg pression benn nguur boo xam mi ngi ci dynamique di liggéey Sénégal, nga ñëw wax a wax ban jëlee lef te defoo ko. Anière Sénégal mooy am. Buñ ko defee ñu sant leen, xam ni réussir na loo xam musul am, te jàppale leen. Li tax muy gën mooy duñu politique, politiciens yu bari mën nañ ko téye seen loxo, gàddu ko seen bopp. Jamono ji nag ñaan lan mën, Yàlla na leen Yàlla ñaanal ba lépp lu ñu yéene ñu def ko. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Mais daal ñi ànd ak ñoom nan xam ni opposé ak pouvoir bokkul. Ñu dem fexe nu nu organiser seen bopp, fexe neneen nu def ba taxawal seen parti, parce que amuñu woon parti. Fexe def ko parti, organiser seen bopp moo gën ñu ne ci télé yi, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu nangam. Après dafay réputé wu ci seen nguur, parce que nit ku nekk li nga leb la ngay am.
Kontaan nañu Aline, looy tàggoo ak internet yu Dakar Live?
Waaw, sant Yàlla bu baax, di gërëm Dakar Live vraiment, di kontaan di contribuer ci scène bi, surtout yow Mbaye nga xam ni macha Allah, parce que réputation dafa am solo te dafay réputé wu ci scène bi ngay nekk. Te macha Allah ci loolu la xam, ci correct, ci nite. Ñun ñëpp ay géwal lañu, waaye kenn yebbuñu, parce que géwal tekkiwul ni da ngay wër di wayaan. Man sama juróom-ñaari maam booy jeex géwal nga fay fekk, mais sunuy maam li ñu doon mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Géwal bu daan ànd ak géer gi daan ànd ak moom ci géwalu juddu. Géwalu juddu mooy boo juddoo géwal bee lay njëkk a nàmpal weenam, ànd ak yow. Tey géwal googu da daan xool li ngay sañse bala ngeen a dem, li muy sañse bu gënee mu yëkkati jox la ko. Boo demee mu gis ni ñi ngi lay tagg te amoo xaalis, mu génn ci xaalisam ni diwa la ko jox. Looloy géwal, muy àndu nawle. Géwalu njëkk yi yëpp ay buuse lañu woon, dañ daan am métier ba pare doog a kii. Mais tey lii xale yi xewal, boo ci daboon di laaj, ñii dañ naan la pël la, ñii ni la lawbe la, ñii ni la nangam la, ñii ni la nangam. Waa te bu ñuy wax géwal la ñuy wax, mais daw di dab nit di ko ñaan, loolu géwal du ko def mukk ci àdduna. Ndax le vrai géwal dafay am benn sensation dignité boo xam ni lu muy def dañ koy woo, luñ ko woowul du ca ñëw.
Man bi ma nekkee fii, ma xam ni géwal laa, damaa dem wuti sama métier ba mën ko. Sama théâtre ma jàngi ko ba mën ko. Di def samay production, di def sama métier. Bi ma leeree ni damaa war a politique, làquwuma ci ginnaaw kenn, lànguma ci ginnaaw kenn, damaa dem taxawal sama mouvement. Bu géwal yi di wax ca ñay may géwal yi laay bokk, mais kenn du ma may. Parce que nit ku nekk nag war nga liggéeyal sa doom, parce que nit ku nekk doom ju ne sa baay la gënal. Man sama doom bu doon foog léegi doomi président Macky Sall da koy day wan doom président sama baay la gën. Kon réputation baay moo koy njëkk a sàkkul doomam ci fi mu juddoo ak fi muy doxee. Àdduna jarul dara te àdduna yàggul. Ñu respectante, fonkante. Saaga yi bari na, waaye baal naa ñëpp. Yàlla bu Yàlla mbugal benn nit ngir da ngaa tooñ Alioune Mbaye wala nga saaga ko. Attan naa ko parce que on assume. Xam naa li ma dugg. Xam nga lu may mettee? Ki ma xam saaga ma wala mu xas ma, mais ki ma xamul bu ma saaga dafa am lu mu umpale rek. Bis bu ko xamee moo tax du ma supprimer, du ma effacer, dama la fay bàyyi ba yow boo comprendre bu ëllëgee. Ok.
Ay ca mbokk yi, ñu bég bu baax. Alina, li nga wax ci ñun lépp ci yow la ne vraiment. Bi nu la xamee mi ngi bëgg a def ay at, waaye ci nii lan la xam correct, bëgg sa bopp, fonk sa bopp, fonk sa liggéey. Duñ la gis fukk fenn fu ñu lay xeebe mbaa fu ñu lay doyadi. Ni nga ko waxee nag, message la pour ñun ñëpp. Doon géwél taxuta yaafuus, taxuta bàyyi sa bopp, taxuta ñàkk fayda. De dignité ak personnalité sax ci géwél lan ko xamee woon. Waaw, fulla, ndax wàcce sa bopp di waxal nit lu baax rek, loolu nit ku baaxut mënoo ko. Waaw, kon loolu message boobu moom ñun ñëpp ñoo ciy jariñu. Ñu amoon mbégte bu baax nag, saa yu la soxlaa vraiment nga dagg sa yitte yëpp, am disponibilité ci ñun. Loolu ñu ngi la ciy jaajëfal. Mbokk yi Dakar Live tey ànd Aline Mbaye lañ leen indiloon. Bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.